Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu gannaaw bu nu santee sunu Borom, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen ndokkeel ci bis bi te di leen baalu àq, ñaan sunu Borom mu boole nu njéggal nun jullit ñëpp, ñi ci kaw suuf si ak ñi ci biir suuf si. Bokk yi, ñu ngi dellu si di fàttali sunu bopp ragal Yàlla te di leen ko fàttali, te ñu bokk xam ne ngëneeli bis bii di bisu aljuma ngëneel lu yaatu la. Jëlee leen ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne Yonent saa sam nee na bis yi jant bi fenk yépp aljuma moo ci gën. Nee na ci aljuma lañu bind Sayyiduna Adama alayhi salaam, ci lañ ko tabbal aljanna, ci lañ ko génne aljanna, te bis penc du taxaw lu dul ci bisu aljuma. Aljuma mooy bis bi sunu Borom nëbboon xeet yi fi jiitu woon, muy yahud yi ak nasaraan yi. Yahud yi tànn samedi muy seen bis, nasaraan yi tànn dimanche muy seen bis. Xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu Borom tànnal leen yowmul jumaa. Kon nun xeet yépp noo ci mujj, waaye xeet yépp it ñoo ci jiitu boo liggéey. Bokk jullit yi, nañu bokk xam ne doomu aadama li ko war mooy di jaamu Yàlla waxtu wu nekk, dundam gépp da ko war di jaamu Yàlla. Amul benn bis bu muy war a jaamu Yàlla ak bis bu muy war a neenal jaamu Yàlla. Waxtu yépp la war di jaamu Yàlla, ndax teraanga ju yaatu yu bari yi nu Borom bi defal nun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye aljuma bis la boo xam ne sunu Borom moo ko gënal ci mboolem bisi semaine bi. Kon waruñu ko yemaleeg bis yi ci des ndax yemuñu. Te bis pénc du taxaw lu dul bisu aljuma. Moo tax soo agsee lu amuk ruu tiitaanga lay fanaane, ba mu des ñaar ñi gën a dëgër bopp ci li sunu Borom bind, muy doomu aadama ak jinne. Sunu Borom moo tànn yenn bis yi gën a leen ci ya ca des, tànn yenn weer yi gën a leen ci ya ca des, tànn lenn ci guddi yi gën a leen ci yeneen guddi yi, tànn lenn ci nit ñi mu gën a leen ci ña ca des. Loolu tànn ko sunu Borom la. Laa yusalu ammaa yafalu wa hum yusaluun. Sa Sayyidina saa sam nee na waxtoo nga ci bisu aljuma amul lu ci jaam di laaj boromam loolu dina ko jox ba mu des mooy Yàlla. Bisu aljuma jëlee na ci Abdullah ibnu Amar radiyallahu anhuma, nee na Yonent saa sam nee na maa min muslimin yamuutu yawmal jumaati aw laylatal jumaa illa wa xawla fitnatal xabri. Nee na bis bu bisub aljuma, jullit bu ci génn àdduna wala ca guddi ga, sunu Borom dana ko fegal fitnay bàmmeel. Bisu aljuma mooy bis bi nga xam ne moom la sunu Borom akub yonente mu gën a bëgg ku ci julli ci yonent saa sam. Kon bu ñëwee nañ ci bari lool lu ñuy julli ci Sayyidina Muhammad. Yonent saa sam nee na ku julli ci man benn yoon, sunu Borom dana julli ci yow 10 yoon. Nee na sippil la 10 ñaawteef, yëkkati la 10 daraja. Yonent saa sam nee na ba tey ku ci jàpp rafetal njàpp ma, ñëw ci jumaa ja, diglu te xerawlu, diglu te xerawlu, diglu ay nopp koy def, xerawlu gémmiñ a koy def. Nee na ku def yooyu ñu jéggal li dox diggante ñaari aljuma yi ci ay ñaawteef. Nee na ku sangu bisub aljuma topp mu gëttu, mooy tuural laj ko lañ soo ko amee, teel a dem ci jumaa ji, jéego bu mu jéggi, nee na yoolub at ba muy jaamu Yàlla la, di wor bëccëg ya, di taxaw guddi ya. Loolu lañu ko cay bindal. Yow mu teel a ñëw ci jumaa ji, ëpp léegi ki mujj a ñëw ci jumaa ji aw yiw ni gëléem ëppi ab nen, noonu nga ko ëpp yiw. Nañu ci bàyyi xel bu baax. Waaye bokk yi, ku bàyyi ñetti aljuma yu toftaloo ci li dul ngànt, nga bañ koo julli ji ci jumaa ja, sunu Borom dina kasta sab xol. Yoon saa sa moo ko wax. Waaye nag bul fàtte itam boo dugg see ci jumaa ji di sàmmonteeg teggiin yi. Su ilimaan nekkee ca kaw minbar ba, bul wax, bul tontu kuy wax, bul jéggat ca sàppee, yooyu yëpp daf lay xañ jumaa. Diir boobu yi jaayante fi dafa xaram. Lu ñu fi jaay dañ ko war a xàcc, lu ñu fi fas nañu ko fecc. Bokk yi, kon bokk yi, nañu bokk xam ne nekkub jullit xéewali neen la. Lislaam mooy tool bi. Li jullit bi mënula ñàkk lépp mi ngi ci biir tool bi. Kon bul ko génn. Lu nekkul ci tool bi, lu mu rafet rafet ci say bët, Jërul xool, amalu la njariñ, bokku ci. Sa njariñal àdduna ak alaaxira mi ngi ci biir tool bi. Te boromum xel nag du am li gën di ko weccee ak li yées. Atastabdiluuna allasi huwa adnaa billasi huwa xayrun, kenn du ko def. Bul yokk ci diine ji dara ngir xër, li nga ciy yokk bokku ci. Coono boo ca toggoo itam neen lay doon, te itam du la jural lu muy fitna ëllëg, ndax bokku ci. Waaye bul ci wàññi dara itam, bul ci sos dara. Ku bayul saw dooñ ba mu jeex, bayu mbooy, bayu mbooy waru la. Te ab jullit li ko war a soxal mooy li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak i saabaam saxal ci wax wala ci jëf. Bokk na ca yooyu, Seydina sallallahu alayhi wasallam ca jàkkam la daan jullee julli juróom. Kon mbaa yaa ngi koy jéem a def. Bu dara dox sa digg ak moom, bu mbooloo bi wala bañ a jaxasoog nit ñi ngir alal ji dox sa digganteeg jumaa ja wala jàkk ja. Yoonu saa sam neewoon na bis doon naa bëgg wut ku jiite mbooloo mi, ma dem ca kër ya ñi julli si te amuñu ngant, ma lakk seeni kër ci seen kaw. Te ki wax loolu mooy ki ëpp yërmande ci mboolem li su sun borom bind. Loo jàppee gàllankoor yow ba mu dox sa diggante julli ji ci jàkka ja ak jumaa ji, bisa ngi ñëw nga ñàkk loola. Te soo duggee ci biir bàmmeel dina bokk ci li ngay jëkk réccu. Bokk julli aljuma, julli aljuma nga dem julli ji ci jumaa ja, xaq la, waajib la ala kulli muslimin, ba mu des ñeent: abdun mamluk aw amra aw sabiyin aw marid, jaam bu yilifut boppam, wala jigéen, wala gone, wala ku feebar. Ku bokkul ci ñeent yi di bañ a julli ji jumaa, tàmbulu ngaa génne sa bopp ci diine yi, ndax lislaam ay digle la ak i tere. Da ngay sàmmonteeg digle yi ak tere yi. Soo ko deful, yaa ci boole sa bopp, waaye lislaam moom boolewula ci boppam. Kon bañ a julli ji aljuma te amoo ngànt, bakkaar bu diis la, bu rëy. Naka noonu julli mbooloo ak julli yow dong ca sa kër wala fa nga nekk, rawantee nañu 25 yiw. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na nun bu ñu masaana déggu nodd, nee na ñéppay teew ba mu des ñaar, ñi feebar ak naafeq yi. Te ne daan nga gis ku feebar di wut ku ko dimbali ngir mu julli ji ca jàkk ja. Nga gis nag ñun da ngay dégg nodd gi du la yàqal la nga doon def. Sa ngànt mooy dama amoon gan, dama doon àggale. Yooyu yëpp warul la nekk gàllankoor ci yow jullit bi ngir julli ji. Julli moo war a dox sa digganteeg lu mu mën a doon, waaye dara warul a dox sa digg ak julli ji. Ni ñu koy faral di waxee nag, su waxtu julli jotee fekk la ci dëkk yu mag yi, rawatina waxtu timis, nga xam ne muxtaaram moo ci gën a gàtt, dafay mel ni ci nit ñi dara xewul, ku nekk ci sa yitte di dox. Te fekk na li taxoon sunu borom bind la, wàcce la àdduna, jox lay xéewal, loolu nag moo jot muy julli juróom. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa sallam.